Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara. Entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko ci yónnee xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro Lamb sans filtre, jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba bu Parcelle, Sa Touba bu Touba, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom lay yëngatu muy làmb, waaye nag ci li nga xamante ni moom la gën a fës muy wàllum ñaan. Tey dinañ ko laaj ay secret ci wàllum ñaan, ndax gis nañ ni mburu Parcelles yi ku ci jóg rek moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay gunge. Sa digganteem ak ñooñu dinañ ko ci laaj, dinañ ko laaj aussi ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy roi des arènes, wala boog ancien roi des arènes mi nga xamante ni perte na couronne bi ci saison bi nga xamante ne moom la ñu nekk, muy Modou Lo. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, Sa Touba, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, Alaaji Sa Touba.
Waaw Lamine, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi santaat bu baax a baax, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal Yàlla sama borom bi Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal Yàlla kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak ñi nga xamante muy waa Tiwaawan, waa Njaasaan, Waa Cenaba, waa Kër Maam Baay, mboolem fu kilifa diine nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yan bi nga xam ne moom nga yenu, Yàlla na oyof lool ci barki yonent Yàlla Muhammad sang sang yi. Di ñaan itam màggal gi nga xam ne ci lañ dëgmal, ñu dem ci ci jàmm, ñëw ci ci jàmm, ci barki yonent Yàlla Muhammad sang sang yi. Jërëjëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi moom suñu dëkkandoo nga moom, yaa ngi ci ginnaaw Lutte TV ah.
Waaw, maa ngi Lutte TV, waaw.
Kon mbër yi dugg ak ñiy génn yëpp yaa ngi leen di gis.
Waaw, maa ngi gis lépp.
Même boo war a bëri mbër da nga ko fi gis.
Maa ngi gis lépp.
Lu tax mbër yi bàyyi ñëw fii nag, surtout mbër yi war a bëri ak waa Parcelle?
Waaw, waaye sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, comme li ñuy wax rek, nit moom dafa am loo xamante ni Yàlla moo la koy nattoo, mooy kóllëre. Noonu la ma Yàlla nattoo. Ba fi ma dëkk sax Touba, boo ma fa fekkoon ña ma doon àndal démb ak bërki démb ba léegi ñoom lay àndal.
Waaw.
Dakar gi itam, Parcelle dafa doonoon sama base ba dara du dara. Bi ma njëkkee ñëw Dakar, Parcelle laa njëkk a ne. Modou Lo jël ma, yor ma këram, ma nekk fa ak famem ak ay parents ak ay frères am, ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Kóllëre googu moo ma bàyyi Parcelle ba léegi. Képp ku ma xam ne jege nga Modou wala nga tàq lu bokk ci Modou, lépp loo nekk sama ci boole rek maa ngi ci.
Li ñuy tuddee Siga Mbay, ñi topp mbër yi dañ leen di wax ay Siga Mbay. Siga Mbay ak Serigne ndax benn la?
Non, non, bokkuñu.
Siga Mbay mooy kii dem wuti ji.
Siga Mbay mooy kii dem di wuti ji.
Ok.
Kooku Siga Mbay lañ koy waxee.
Mais mën nga nekk Siga Mbay ba dem ba nekk Serigne.
Waaw, mun nga Siga Mbay mun nga bañ a dem wuti ji sax, tey ànd ak mbër mi, yor ay bagages yi mbër mi. Mbër mi mun na wuti ji sax, ñëw na jox la na la teel ma lii. Lii nii laa koy defee nii nii nii. Parce que am na mbër yoo xam ne ñooy wutali seen bopp.
Ok, lan moo la dugal ci métier bu sëriñ?
Mais ndogalu suñu borom la, xam nga kenn mayul sa bopp. Ku doon may sa bopp, place Sëñ Muntaxa ngay dem toog wala place su Jomaay. Yàlla mooy nattu nit. Yow émission bii ngay def nii, métier bii nga nekk nii, Yàlla la ko nattoo. Say waajur juruñu la yow kese.
C'est vrai.
Mais Yàlla sama borom moo la nattu na mu Lamine mii ci lii lay nekk.
Mais tamit day nekk sa choix.
Ci lii la ko Waaw, d'accord.
Même bu nekkee Yàlla bay sa tool la.
Xam nit mën na suwaa dara sax. Nit mën na suwaa dara te du ci avancé. Nit dina suwaa dara te kenn du ko ci xam. Ndax lii ma nekk am na ñoo xamante ni ñoo ma ci mën fuuf. La leen ci Yàlla may mayuma ko te kenn xamu leen, te amaana la ma ci Yàlla may mayu leen ko. Loolu coobare suñu borom la. Mayuma sama bopp nag. Liñ naan loo doonu dongam doo doon sëriñam moo ma ci dal.
Waaw.
Parce que mosuma ko woon yaakaar sama àdduna, donte waxoon nañ ma ko, mais mosuma ko woon gëm.
Kan moo la ko waxoon?
Waaw, kilifa gu mag bu ñuy wax Baye Ousmane Diouf, Baye Diouf, mboolem ku ne ci axlu làmb.
Waaw, dégg naa turam mais xaw ma kanam.
Danga koy xam. Moo ma yar nag, moo ma jëlee woon it Touba, daggaloo ma sama métier ak sama lépp, indi ma dénk ma Moodu, ne ko teel ma kii. Te moo ma waxoon it bis dina ñëw lii ma nekk nii da nga ci nekk, waaye yaa ma ciy ëpp tur, waaye nag bul topp kenn.
Day laaj formation wala lan?
Non, déedéet, du formation, parce que man wax dëgg Yàlla bi may dikk, bi ma koy dund, ay jafe-jafe laa ko dundee nag. Feebar ak lu mel ne genre xabtal ba jam sama bopp paaka, te man période boobu fekk na daaw ma bënn. Noonu Moodu ñëpp xamoon nañ ko ci man, bañ leen ko waxee sax gëmuñu ko woon, bañ ñeneen Sa Touba dafa bënn gëmuñu ko. Te boobu man daan naa def lu ne du ma dagg, mais genre xabtal la ma dikkee ba ma jam sama bopp paaka. Paaka boobu Batista bu Pikine moo ko yoroon.
Numéro 1 wala numéro 2?
Batista numéro 1 bu Pikine, bu njool bi. Moo yoroon paaka bi, paaka militaire yooyu la. Jam naa ko trois fois sama bopp.
Dugul.
Quatrième bi la jàll, ñoom ñëpp ñu daw. Bi ma roccee paaka mu takk deret rek lañ tiit, ma jël sama loxo taf ko sama biir. CTO bi lañ ma opéré, hôpital CTO bi ñu ma
Léegi loolu lan nga ci jublu woon?
Déggum la, doo xam nattu Yàlla suñu borom.
Ah, Yàlla da nattu kenn muy jël ay paaka di ko jëm boobu.
Man Yàlla day nattu nit mu jël fetal sax rey boppam, lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex. Suñu borom day nattu nit mu dugg ci teen xaru, suñu borom day nattu nit mu daw kar oto. Lenn lu ne ak fi ko Yàlla jaarale ci seen mbir, lépp ay destin la. Bi ma jógee ci loolu, feebar la ma defaat, ma ne ci kër ga, te lépp dama ko xaar ci biir kër Moodu. Bi ñu ma opéré CTO bi ma génnee, waa këram ñoo ma doon toppatoo, di ma fekk fii ay yaayam ak ay tantaam ci hôpital bi ba ma génn, ñoo ma yoraat ci biir kër ga di ma defal lépp.
Ndax boobu amul woon loo doon testé, loo xamante ne takkoon nga ko peut-être ñu ne la doo bënn, nga jëm sa bopp trois fois bënnul, quatrième fois bi mu ñëw.
Dama ne la testé, gis nga gàllaaj même boo ko yoree sax du fa fépp nga ko war a testé.
Ndax gàllaaj ak nen ñooyam, buy toj doo ko yëg. Xam nga sa pneu oto bi buy toj doo ne Lamine maa ngi toj. Da ngay jékki-jékki rek dégg mbell. Noonu la demee, moog ruu guy wadd ñooyam.
Mais sànq boo déggee man la ndax day laaj ay formation dund ci loo xamante ne da ngay dem di côtoyer ñoo xamante ni ñoom ñoo la ci jiitu.
Du
ñoo la ci ëpp xam-xam, nga dem di jàng ci ñoom quoi.
Du question formation, parce que suñu père Yaram Gueye mos na ko expliquer ne Baye Diouf daf ko mos a wax, boobu laa gën a doon xale. Mu ne ko kii bisa ngi ñëw ci kanam tuuti danañ ko jox cër. Xam nga des fois nag Yàlla daf lay bindee noo xamante ni da naturel lay doon, day nekk ci yow, mooy waral sax ku la wër ta yab di la yab. Nga gis nit du xam sax yow yaay kan, jëflantuut ak yow, xamoo yaay kan, dañ lay dëkkal sax foo xam ne dëkkoo fa, te osaka ne ñëwuñ sa kër ba xam yow yaay kan, jëflantewut ak yow, woowuñ leen ne la lii ak lii. Dikkee na ma feebar, ma jógee ci feebar bi.
Waaw.
Dem ba jaaxle. Ma ne sama xel nag, soo nekkee ci kër jàmbur bay tawat yenn tawat yi, nattu yi di la dal, war ngaa dellu sa kër Touba. Ci laa jógee Dakar dem Touba. Toog ci samay mbokk, toog ci samay parents, samay yaay ak samay papa ak samay mag, ñuy bokk benn kër gi. Ma nekk fa, affaire bi jaaxal leen. Yàlla di ma ci nattu nag, di am yu may wan, may dem di ko def. Di ci nuyu au passage suñu benn xarit bu ñu wax Cheikh Diagne ca marché Ocass, xaritu Modou Lo la, xam na ko bu baax. Wóllëre Baye Diouf la woon, doon ma jàppale ci yu bari. Su ma amee problème mu sarax wala dara sax, moom moo ma ko doon jox. Su ma nee ko biig di gis naa lii wala lii ak lii laa, day yëkkati jox ma, ma dem jënd sarax yi sarax yi. Loolu
Gis la yenn genre nga doon gis, lan nga doon gis exact?
Waaw, xam nga tey am na loo xamante ni Yàlla moo koy natt doomu aadama. Mi ngi mel ne comme yow mi tëdd rek di gént ñu lay wan liñ lay wan, yaa ngi koy gisal sa bopp jaxran, kooku nettaliwu du ko xam. Mais am na yoo xam ne vie privée la, parce que wàllum biir la, lu ñëw taxaw jàkkaarloo yow wax la dénk la, du loo xam ne da ngay taxaw di ko Waaw, di ko jénne.
wax.
Waaye yow xam nga, parce que lam la jox ak lam la dénk muy secret yi nga xam ne teel nga ko sa bopp ba mun ciy dem ba toll fi nga toll, xam nga ne lu wér la doon.
Loolu ay jinne la wala lan?
May suñu borom la.
Ah mais may suñu borom rek, boo waxtaan bi boo ko bëggee teg ci may suñu borom, may suñu borom rek, est-ce que dina sotti?
Waaw, mais muy jinne, muy doomu aadama, muy lu mu mën a doon.
Mais li nga doon yëg wala lu nga doon yëg wala looy gis la.
Lépp yàllaa ko lépp yàllaa ko dirigé.
Laa bëgg ay yëg-yëg la.
Waaye xam nga wax naa Lamine.
Waaw.
Wax naa la léegi ci biir wax ma ne la.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni buñ la ko dénkee, ñëw jàkkaarloo yow wax la, wan la nga gisal sa bopp, munoo def lu ci bëri nga côté ko.
Mais ki la doon dénk laa bëgg xam, pas lim la doon dénk, ki la doon dénk kan la?
Waaye jëmmi doomu aadama lay dikkee ci man nag, wax ma defal lii, ma def ko, def loo ma ay risque nag yu dul benn du ñaar. Yàlla nag daf ma nattu man. ñi ma xam Waaw, man du ma tiit, lu ma def loo ma def ko.
Yow kay kenn gën laa ñeme risque.
Te it gis nga boroom xam-xam dëgg day am fit. Ma wax la ko tey, soo wóorul sa bopp mun nga doon ragal parce que wóoruwoo sa bopp. Mais bu la Yàlla mayee te nga xam ne Yàlla may na la, waroo tiit dara sa àdduna. Amiin.
Ban njëriñ, ban mbër nga njëkk a ngemb Sa Touba?
Mbër bi ma njëkk a ngemb mu ñëw arène nationale, yooyu nag ci mbër yi ndaw yi la. Boobu maa ngi Touba. Affaire yi bi mu ñëwee, mu ne bala ngaa dem fenn, ñi nga dëkkal jariñ leen ba pare bañ xam ne li nga yor nii du loo ay tappale. Jënd ma dem fenn, damaa toog fi ma dëkk, fi sama famille nekk, samay waajur ne fa, ma toog fa, nit ñi di ma fa fekk, ma di leen wax njombe.
Nga di leen wax njombe.
Waaw. Yàlla dimbali ma nag, koo mën a doon ci àdduna, su ma jàkkaarloo yow, mboolem lu ne ci yow ma wax la ko, te soxloo ma lu dul sa tur kese. Yàlla may ma loolu nag, ma sant ci Yàlla baax. Ma dëkk ca koñ ba di faj ñu nekk ca biir koñ ba, nit ñi di leen gis, may dëkkoon ak ñoom.
Yan genre feebar?
Ñuy feebar ñoo xam ne dañoo feebaroon feebaru rab.
Ah, feebaru rab.
Ak ñoo xamante ni dañoo feebaroon feebar boo xam ne feebaru saytaane la, jàpp leen ba nga xam ne mënuñu lekk dara, duñ nelaw guddi gi, dund yoo xamante ni am ñoo xam ne seen feebar def naa ñoom plus de ay 4 ans, ma faj leen. Wallahi lazim, faj leen bañ wér pelek.
Ay nit yu nekkoon ci ay jafe-jafe, xam nga mooy li ma la wax rek, dama ne la bu dara nekkee ci yow, bala ngaa dimbale kenn, dimbale ñi nga dëkkal. Sama koñ laa njëkk a toog wan leen ñu gis. Xam nga lii ñuy gars yi di wax naan buñ ne diw baax na, na ko mbokk ya wax, waaye man Yàlla dafa maa dimbale, samay mbokk ñoo ma njëkk a nangul parce que ñoom laa njëkk a wan ñu gis. Faj naa ba faj koo xam ne papaam ak sama papa bokk benn ndey. Ñu yóbbu ko fu ne di ko faj, mënut a wér, ñu indil ma ko, ma faj ko ci jour bi. Rab muumaloo ko, mënut wax, ma ñu ñëw ma wax loo ko seen kanam. Avant ñuy bougé, billaahi wallahi taalaahi. Mu téye tànk yi, mënut dox, ma doxloo ko seen kanam, faj ko ba mu wér pelek, delloo leen ko.
Kon nii da ngay faj muuma nii?
Da ngay fay.
Faj muuma.
Ku rab muumaloo.
Ah, Ku rab muumaloo.
Lu waay judduwaale mënut, du ma ko faj, mais képp koo xamante ni tey rab moo la ko def, soo ñëwee ma dindi ko.
Ñaata nit nga ci ma seet dindi?
Bari na, mënu ma ko wàññee. Lamine, yow des fois nga lire sama statut, xaj na émission bee tax ngay wax, mais li ngay gis ci man bari na. Beneen bi ci topp, toog nga sama kër unité 15, ñu indi fa nit mu yuuxu seen kanam.
Ah.
Ma di ko faj. Modou Anta sa nawle journaliste la, 2 at laa dëkk ak moom, mi ngi ak ay vidéo yoo xam ne ay nit yu ma faj, maa ne ko bu ko dugal parce que du sutura.
Ah non, da nga ko war a dugal nag parce que nit ñi ay preuve lañ bëgg ah.
Waaw, xam nga preuve lañ bëgg, waaye gis nga sëriñ ak médecin ñoo yam.
Am na yenn secret dañ koy denc.
Xam nga hôpital bi nii, ñi lay médecin bi lay faj wala mu lay opérer du la vidéo di la partager ci internet bi parce que jàngoro borom. Xam nga
Ah, mais parfois nga statut ay affaire yoo xam ne da nga koy def, ay nag yooyu rey ak yooyu.
Waaw, loolu sarax la.
Ay jaan ak yor.
Yooyu sarax la, da nga koy jëndee. Man Lamine, damay ñaanal nit mu yëkkati xaalis bëri jox ma, ma jënd ko ay sarax, séddale ko néew bi doole yi nekk ci koñ ba. Loolu Yàllaa ma ko nattoo, dama ko sax tàmmoo. Yow gis nga benn jour dama ciy tëralandoo ay ñetti nag di ko saraxe, di rey ay gileem di ko saraxe, di jënd ay saaku ceeb di ko saraxe, ay saaku suukar, di jënd ay kaamil di ko yóbbu ci daara yi, di jënd ay basang di ko séddale.
Sarax lan moo tax ngeen ciy taamu nag?
Sarax amul lu mu mënul ci àdduna.
Lan moo waxuma lu man de, dama ne lan moo tax nga taamu ci ay nag wala gëléem rek? Xool fa mu gën a rëyee.
Waaw, xam nga tey nit ku nekk sa mbir fa mu toll.
Ku nekk say problème.
Waaw, ku nekk ak sa jàngoro fa mu toll. Xam nga boo demee hôpital yóbbu sa jàngoro, ñu ne bopp bi métte, bopp bi métte nga dal, mën nañ la xool rek bind la paracétamol nga dem. Waaye am na jàngoro yi ne ci yow, dañ lay téye ordonnance yi dina diis de te tegaloo.
Nan nga def ba xam ne jàngoro bi jàngoro gëléem la?
Ah, li may médecin bi ba mën a xool, nga indi sa soxna mu xool ko ne la kii dafa ëmb, doom ju góor la ëmb, am na nangami weer, moo may doomu aadama bu doonul médecin, ndax Yàlla ay mayam dafa yaatu.
Te da ngay jàkkaaroog nit ki rek xam ko.
Xam li ne ci moom lépp.
Xam ni sarax yi la war a génn.
Billaahi wallaahi taalaahi. Lamine, amul ku may woo ci àdduna ne ma alu Sa Touba, man diw laa tudd, te waxuma la ba yow ñi nga yaakaar ne ñoo la jox sama numéro, nga yaakaar ne ñoo ma la jaay. Amul ci àdduna.
Adversaire bi nga am sax, yow mën nga jàkkaarloog moom xam ni sarax yi su ma génnee daan.
Xam bu baax a baax li ne ci moom. Xam nga Yàlla mayut kenn lépp. Saa su ma wax ko, Yàlla moo la mën a wan lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul ko. Yonent bi moo gën ñëpp, Yàlla natt na ko mu dem xare ñu gañe ko. Yàlla natt na ko ñu njabar ko jàpp ko.
Loo bëgg a jàngale foofu?
Amul lu mënta nekk ci àdduna. Te njàngan bi mooy bu kenn naagu nangam ji amul wala lii mënta nekk, kenn du ko wax. Ndax bis bu set nga gis loo gisutoon, bis bu set nga dégg loo déggutoon. Lamine, ñaan Yàlla dafa yaatu. Man wax naa la ne la fa ma dëkk ca Mbusoobe ca Touba, fa laa toog, nit ñi di ma fa fekk, may jëflanteeg ñoom ñuy gis, am ñuy dégg nekkoon ak man parcelle, dégg na Sa Touba mi ngi Touba léegi, mi ngi ñaan, ñu taal seeni oto di ma fekk si. Benn ci ki ma fa njëkk a fekk bokk na ci Serigne Ndiaye ak Père Yaram Gueye. Ñëw nañ ba fekk ma Touba, fekk ma ma toog, ñu ñaax ma, ñaanal ma Yàlla, dellu si waat Dakar.
Seeni problème moo leen fa andi wala lañ doon dox si mbokk rek?
Kóllëre.
Kóllëre leen andi.
Gu ma seqoon ak ñoom, ñu seqoon ko góor gi nga xam ne moo ko def ci man, muy Baye Diouf. Kon buñ ko déggee ci man te ñu am lu ñu daan diyaale ak moom, danañ ñëw xool ba xam loolu am na wala déet, te bañ ñëwee gisal nañ seen bopp.
Ci sunguf rek ngay ñaan wala alxuraan ak yëpp?
Waaw, damay ñaan ci ñaar yëpp, wax dëgg Yàlla, damay ñaan ci alxuraan, waaye ci sunguf laa ëpp lu may liggéey ak ren.
Ban nga ci gën a taamu?
Sunguf bi laa gën a taamu.
Lan moo tax?
Waaw, dam ci liñ ma ci gën a wan ci ay tegtal ak li nga xam ne moom laa ci gën a topp, tëdd itam ñu wan ma ko lu dul benn du ñaar, loolu lañ ëpp lañ ma ci wan. Moo tax mooy taal sama oto di ko wutale sama bopp. Léeg-léeg nga gis ma dugal ko estati, Ànd ak samay xale, taal sama oto yi, dugg ci àll bi, dem gasi reen yi, ñëw weer ko, xool li nga xam ne moom laa ci soxla, ma defee ko na ma ko bëggee. Wallu ko, commencé di ko utiliser. Yàlla di ma ci wan.
Yàlla di la ci wan. Mbër, ndax mystique daf koy daan?
Ndax mystique day daan mbër? Waaw. Des fois mbër entraînement ba jàpp, ñëw ci làmb ji mel ni mosul entraînement, waaye du ñëpp nag la mystique bi di daan.
Lan moo tax muy daan ñii, du daan ñii?
Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ni Yàlla moo leen may loolu. Jàpp leen yombul. Dinaa la citeel ay quelques mbër yoo xamante ni ñoo gën a naqaree jàpp ci gàllaaj. Soo leen jàppee sax, pour nga xam ko dëgg dafay jafe.
Kan?
Ku mel ne Baboy. Ñi mës a bëreel ñëpp, dégg goo ku ne la damaa jàpp Baboy mystiquement.
Ak kan?
Te pourtant mbër yi am mystique la dajal.
Ak kan?
Sa Thiès.
Ak kan?
Même boo ko jàppee, boo ñëwee ci biir géew doo ko xam.
Ak kan?
Parce que dafa am ay doomu aadama yu bindoo noonu. Ndax dégg nga bu baax?
Bu baax a baax.
Dinaa la ci dollil beneen bër muy Zarko. Soo ko jàppee doo ko xam.
Yow Sa Thiès, am nga benn combat boo gis xam ne combat bi dañ ko jàpp?
Waaw, da nga koy laal, mais déggulum laax.
Do moom du ko xam quoi, mais yow ak say seetlu quoi.
Moom sax mun na xam ne laal nañ ko mystiquement. Moom mun na ko xam, xam ne am na lu kii ci moom.
Waaw.
Mais dafa am doomu aadama yoo xam ne day am lu ñuy àndal même buñ ko xamul.
Mais ban combat nga seetlu ci ay combat am nga gis ni adversaire bi laal na Sa Thiès?
Waaw, contre Zarko bi.
Zarko nu ngeen ko laale? Parce que yaa indi Zarko rek. Sa Touba yow tamit.
Non, dafa Baal ma ñëw.
Yaa ngi may bëgg a tàngal de. Waaw.
Contre Zarko bi boobu, Zarko dafa taxawoon ci position bu baax ci làmb ji. Te li ci gën a doy waar mooy jël yi Sa Thiès waroon daanu, moom la Zarko daanu, mooy ñaari jël yi. Te moom avant muy dem, moom Zarko xamoon na ko. Mais nag dafa dem ba jouru làmb ja, lu bëree bëri changé ci ay biram, moo ci tegtal yi lu musul def, mu taxaw dëgëranteeg gaay yi bopp na moom lay def, mooy du ngemboo këram, musu ko def. Durant bi mu ñibbisee Espagne, c'est la première fois mu def ko, xëccoog ñëpp, ñëwaat ba ci stade bi, tegaat ci mikaayam ne du ko teg fii. Waaye bisu ñàkk du bisu am. Gis nga, jekku mbër ak daan mbër bokkul. Nit ki mun nga ko jekku mystiquement te doo ko daan.
Te Zarko jekkoon na mystiquement Sa Thiès.
Waaw, jekkoon na, amoon na mystiquement.
Ah, mais nan nga jekkoon nit ki mystiquement, xam ne du mën a dox, du mën a wax, Du gis.
Da nga jekkoo mbër, da nga jekku mbër dóor ko, jekku mbër. Waaw, da nga jekku mbër.
Mu ñëw daan la. Daan la ñaari yoon ci benn takkusaan.
Da nga jekku mbër, dóor ko, dóor dóor ba muy bëgg a dee, mu daan la, ba nga dégg reportage yi naan gàcce ak dóor, gàcce ak daan fay na ko. Ndam dafa sore ak yooyu yëpp. Mu ngi mel ne am ak liggéey. Nit a ngi liggéey di daj coono bu metti te du am. Nit xëy 9 heures ci suba, 11 heures mu wàcc, wàccaale loo xamante ni yow mi xëy lu mat une semaine amoo ko.
Pourtant sëriñ la, mais nee na businessman la aussi. Toog nga foofu nga toog, mu ne gàllaaj daanoon mbër.
Ban sëriñ moo wax loolu?
Maam Thierno Fall. Zaki.
Ah, seetaan naa ko.
Waaw, seetaan.
Waaye juum na lu bari nag.
Ci ay waxam.
Waaw, mi ngi mel ne ma toog fii rek daal di ne sëriñ bu ne ci internet bi di jaay garab rek, li muy jaay baaxul. Wala ma ne sëriñ bu ne ci internet bi di joxe jaaro rek, jaaro yi ngay joxe baaxul. Wala nga taxaw ne ku mën du toog ci internet bi. Loolu njuumte la, àdduna moo avancé.
C'est vrai.
Lii amutoon, technologie yi amutoon bu njëkk. Da ngay jékki-jékki dégg ñu naan borom xam-xam warut a toog ci internet. Bu njëkk suñu maam yi xamuñu woon ay internet, xamuñu woon yenn téléphones yi, yii amuñu woon. Léegi foo tourné gis journaliste yi, kenn ku nekk ngi yor caméra am. Téléphone yii nii, lu mu tuuti xale, lu mu tuuti tuuti léegi am na ko. Dafa amoon bu njëkk. Jamono moo changé, lépp soppeeku. Ñaata doomu aadama la seeni soxla fajoo ci internet bi? Nga gis loo soxla ci internet nga ko gisee, contacter kooku rapidement, nga jëflanteeg moom, la nga ca soxla lépp nga gis ko. Nañuy bàyyi xel bu moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Ñëpp
Ah, mais est-ce que li mu wax xam maîtriser wu ko tamit? Moom xëy na li mu wax daf ko maîtriser ah.
Non, dafa juum. Xam nga lu tax dafa
Te nee na bañu cee jàkkaarloo kenn.
Sama xarit la, waaw.
Par exemple yow lii nga wax nii.
Man nangu naa jàkkaarloo moom.
Boo bëggee ma créer loolu, ngeen jàkkaarloo, nga expliquer, mu expliquer, gars yi àtte.
Waxuma sax moom. Lamine.
Waaw.
Bala ñu mun a xam-xam dëgg.
Ñu boole leen.
Ñu boole maag lu mat ñeenti sëriñ ñu toog.
Billaay mën naa ko
Loolu du ci doy de, loolu du ci doy de. Ñeenti sëriñ yooyu da ngay wut ñeenti malaat, Kenn ku ne nga jox ko ko.
Net malade moom du fi ñëw moom, waaye yéen daal.
Waaw, bàyyi ma expliquer la, xam nga lan mooy tax?
Waaw.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Xam nga coow li dafa bari, maa mën, maa mën ji bari na. Te nii laa mel, jarul wax nit ñi, boo doxee nit ñi xam ni nga mel. Gis nga ñun ni ñu mel, tooguñu ci internet di am lenn lu ñuy teg naan kaay leen lii, kaay leen lii, ku def lii, ku def laa, kenn mësuñoo gis ci loolu. Ñun li ñu nit ñi gis mooy dañuy ànd ak nit di dem di wane ñuy gis ba nit ñi ràññee ñu ci.
Kan moo mën ci gars yi?
Lamb day weer sëriñ de, coow li li muy bëri bëri nag.
Déet waay.
Waaw.
Yow kon xam nga ay sëriñ yu weeru ci làmb.
Non, dama ne la yow bëri na sëriñ yoo xam ne bu ñu amee fitu waaxu dugg ci géewu làmb, Sa Touba tax. Maa fi njëkk a presque imposé di xuus di dugg ci géewu làmb di indi ay mbër.
Da nga bëgg wax ne yaa gën a mën gaa yi làmb.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Oh, laa ilaaha illallah. Adu jingo.
Lamine.
Ma ne ko adu jingo. Sëriñ yi yaa leen gën a mën làmb, Sa Touba.
Lamine, dama ne dama ne la Làmb sama yëf la, loolu Yàllaa ko def ci man.
Xam naa, mais da ngay xam sa bopp, mais mënoo xam ñeneen ñi.
Man su ma demee ba ay sëriñ di def coalition di wootante pour bu Sa Touba amee mbër ñu ne nañ ko sot ngir mbër mi daanu, parce que samay ndama bëri, samay victoire moo bëri ci làmb.
Da nga ci xam ay sëriñ yu koy def.
Ah non, am pa gars yi loolu Sëriñ jaawale ne sax envoyé mu audio.
Yu ñëw ci làmb wala?
Billaahi wallaahi taala.
Kon da ngay déranger sëriñ yi.
Waaw, mais ñoom la engagé, parce que man ni ma mel Yàlla man mayuma sama bopp. Xaj na des fois am na ñoo xam ne jalousie mun na la dugg. Bëri na ci ñoo xam ne tey bu ñu amee tur ci làmb man maa tax. Après ñoom ñooy wëlbatiku di la géere, te ñoom ñëpp kenn ku ne fi nga jaar ak Sa Touba doo ko wax, li la Sa Touba defal it doo ko wax, heure ba nga ñëw kër Sa Touba doo ko wax. Ay foo toog yaa ngi wax lu yàq deru Sa Touba. Man dañ may diaboliser ak ay nit yoo xam ne Lamine, Lamine man gor laa, te Sénégal dañu mën a yàq su gor. Da ngay gis ñu dem ci nit toog ci bërëb di la waxal loo xam ne billaahi wallaahi tàllaahi jegewoo ko sax.
Mais bari na ñuy wax ni Sa Touba day showbiz ci affaire yi quoi. Sa Touba image am lay defar ah pour liggéeyam gën a dox. Moo tax bu ñëwee di wëndeelu.
Mos nga maa gis Mos nga maa gis Mos nga maa gis, mos nga maa gis ma toog naan lii lay liggéey di ci def ay vidéo.
Bu defee caméraman yi daw topp ko. Waaw, mais boo ñëwee làmb njaxlaf gi ngay àndal ak di wax ak supporters yi jóg leen, te yow doo concentré wu ci say mystique.
Parce que
Mais yaa ngi wax ak supporters yi.
Gëm Gëm-gëm laa am ci li may def.
Yaa ngi wëndeelu.
Ragal yëpp Yàlla la, Lamine. Lamine, dama ne la ragal yëpp Yàlla la, loolu du ñëpp ko ñëwee. Ñaata yoon laa dugg biir arène nationale, taxaw windeelu, taxaw dugg biir arène nationale, xuus ci digg géew bi, arbitre soufflé, sama mbër ñu yëkkati loxo, ma ànd ak moom ñibbi. Ñaata yoon la? Mais loolu sant Yàlla la. Bu neexoon Yàlla saa yu ma fa demee mu gàccaal ma, waaye bu ma fa demee 100 fois 95 yëpp Yàlla siggil na ma ci. Kon loolu sant Yàlla la. Te nag Lamine, ñaata yoon ngeen dékk micro mbër mu ne leen Sa Touba waxoon na ma lii? Saa yu mbër yi nekkuluñ fi kenn de. Mbër nekkuluñ fi kenn, kuñ àndal am na luñ gis ci yow ba tax ñu ànd ak yow. Du ay waxi kese la ñu ànd ak, da nga leen wax lu wéer, wan leen lu leer naññ. Xam nga mbër day dem, bu doon lu doon mbër day yem ci benn sëriñ. Ñaata sëriñ la ñuy dem? Da nga gis mbër bu dem ci 100 sëriñ. Mel na mu yow nga toog jàkkaarloog moom ne ko làmb ji lii ak lii, fii lay commencé, fii lay jeexee, tegtal bii moo ne ci làmb ji, soo defee lii yaay daan, boo defee lii da ngay ñàkk làmb ji. Mu def loolu daan, mu ñàkk koo def, def leneen daanu ci. Bu toogee xalaat li nga xam ne moom nga ko waxoon, dina xam yow yaay kan.
Modou Lo roi des arènes, da nga koy ñaanal wala kóllëre la bàyyi ci cumukaay ba?
Romb naa ñaanal ko, ñaanal kay jërut wax loolu kay. Xam nga ne ñoom dama koy ñaanal ba koy ñaanlul.
Ah mais moom waaw, ñaan day dafa yaatu.
Waaw, ñaan Yàlla dafa yaatu.
Woo sax benn nit ne ko sama waa ji de dafa am combat, ñaanal ma ko Yàlla may ko ndam.
Xam nga moom Xam nga sama sama diggante
Mu ne Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñaan la. Mais bàyyi ba ma daaneel. Mais soo gisee fi may waxee mooy maanaam su comme yow ci sunguf yi ngay gën a yëngu, te moom wax nañ ne du utiliser yooyu noonu, sa teewaay kon ci cumukaay bi ban njëriñ la am?
Lamine, chaque jour moo wax leen ko, kuy mun a ñaanal ko ne ci kaso bi, mun a ñaanal ko nekk bitim réew. Ñaan Yàlla xanaa dañu yaakaar ne takk ak sangu rek la.
Amee yow sunguf ngay yëngatu de, sunguf takk ak sangu la.
Waaw, déggalu la, dama ne Déggalu mu la.
ak ëf mu naaw.
Ñaan Yàlla xanaa dañu yaakaar ne takk ak sangu rek la. Da ngay yor say bagage, yor say tegtal yoo xam ne mun nga ñëw def ko ci làmb ji. Moodu dafa am lu muy sangoo ak lu mu dul sangoo. La nga koy jox moom mu di ko utiliser, moom xam na ko. Loolu suñu diggante la, ñun la. Ndax dégg nga ma, ndax bu fekkee nit ki boo ko joxee mu naan mu naan, boo ko joxee mu lekk mu lekk, kon kooku am na lu am seen diggante yéen ñaar.
Boo ko joxee ndox bu naan kay da koy naan, parce que xam na ne yow doo ko def safaan, doo ko jéem a defal safaan.
Moom laa lay moo tax ma ne la kon xam nga ne kooku am na lu nekk seen diggante. Beneen bi ci topp mooy coow li muy bëri bëri, su amee làmb kenn ku ne mën na cee wax, waaye néew na nga gis ci sëriñ yu nekk ci kanamam ci stade bi. Bu amee làmb, cër bi ma ko jox moom delloo na ma ko. Ndax ba accréditation yi génnee, moo njëkk a woo ménageur bi ne ko accréditation Sa Touba indi ko nga jox ko ko.
Ci combat mi mujj yëpp.
Waaw, yëpp. À Cissé mooy ménageur Modou, moo dawal motoom ñëw ba ci buntu kër gi ne ma sa accréditation ngi nii, Modou moo wax ma jox la ko. Ma ne ko téye ko ba ma ñëw buntu stade, ndax boo ma ko joxee fii mën naa réer. Ci télé laay waxee. Beneen bi topp mooy am na cër bu ma jox boo xamante ni tey su ma ko joxutoon li yëpp du am, ndax ñàkk ma fulla nag. Bu fekkoon damay ñëw ci Modou mu may toroxal wala mu may tuutal, nga ne waaw, mais Modou daf may soutenir ci lépp. Su amee làmb day yëkkati xaalis jox ma, su làmbee ba pare day yëkkati xaalis jox ma, day jëflanteeg man ci leneen ak leneen, di waxtaan ak man ci lu baree bari loo xam ne man ak moom ak yàlla la, te li may wax lépp intérêt néew ci, sama intérêt ci ne.
Kon yaa ngi koy jox muy sangu.
Maa ngi koy jox muy sangu, waaw.
Loo koy jox muy sangu?
Waaw, loolu suñu mbiri
Ah non, suñu mbir mooy lan?
Ah Lamine, xam nga
Da ngay bind xaatim.
Xam nga
Du sangoo xaatim, dañ koy sangoo sax wala dañ koy takk?
Déedéet, xaare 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 tuuti ma ñëw. Dafa am loo xam ne gis nga doomu aadama kenn ku ci nekk am na droit ne fii laa toll ci lii léegi. Xaw ma ndax dégg nga moo la déet. Moodu gëm-gëmam dañ ko koy nangul. Dafa am loo xamante nii yitteem la woon, mu dem ba doonatut ay yitteem, mu jël ko teg ko ne benn côté ne lii laa mën a utiliser, lii mënuma ko utiliser. Da ngay xool la mën a utiliser nga ànd caag moom. Bu fekkee ak jub moo la ñor ak dëgg, la mënta utiliser nga bàyyil ko ko, xool na nga ko mën a defee nga defee ko noonu. Leer na wala leerul? Xam nga Modou ñëwul rek sol jàllaabe rek ñëw taxaw ci stade bi rek, arbitre suuf la mu dem bëre. Mi ngi sangu, mi ngi naan, yéen a ngi koy gis, waaye la muy sangoo ak la muy naan la dalum xelam la ak la nga xamante ni moom la mën a utiliser, bokkut ak yi nga xam ne diine mayu ko, parce que si diineem la nekk. Am na ci droit, waaye amul lu mu yàq suñu diggante ak moom, parce que liñ ko war a defal lépp ñu ngi ko koy defal. Mais xam nga dafa am loo xam ne faaw nit ñi dellu siwaat seen xel. Modou Lo nii ci la daanee Ama Baldé, nii ci la daanee Boy Niang, nii ci la amee ndam ci kaw Siteu. Tey détails yooyu yëpp kenn déggu ko. Keroog bi mu si mee ko contre Ama Baldé, am na ñu newoon ci stade bi dañoo doon ñibbi ne kii def ñoo yeb. Bi ñuy toll ci yoon wi la ñuy dégg ñuy yooxu, ñu ne loo xew, ñu ne Modou Lo daan na Ama Baldé. Mbooloo mi mu indi contre Ama Ba, contre Boy Niang, indi ko contre Ama Baldé.
Déedéet.
Parce que après la confiance bi door a ñëw. Dëgg la, làmb am na takk, am na naan, waaye mbër la koy jàpp du ci li nga koy takkal. Mbër danga koy ñaanal yàlla, xool saraxam, xool tabixam, xool couleuram, xool lan moo war ci moom ak bis bi lan la laaj. Lamine, dafa am ñoo xam ne dañuy juum ci làmb, bis bu ne ak lam laaj. Des fois mbër war a bëree combat, ñu ne ko dimanche lay bëree, dimanche la combat bi. Dimanche boobu ñu la wax ne la mooy combat bi, boo doonee ñaan katu làmb dëgg wala topp katu làmb dëgg, war ngaa xam ban heure la ci war a bëree, bu fekkee mooy bëre grand combat bi. Ndax am na heure boo xam ne bu ca xasee dugg jënd na dimanche, altine lay bëre.
Ah, léegi moom kon loolu yomb naa lijjanti, ndax làmb yi moom léegi du dugg dimanche.
Moom laa léegi nag, est-ce que loolu topp katu làmb yëpp Est-ce que topp katu làmb yëpp ko xam?
Du dugg lundi.
Dañ lay wax ne la bis bii moomee woo ko, waaye bis bii sa bis la. Da nga koy xool sa bopp, léeg-léeg nga xëy yam ci ay kaañ yoo xamante ni journée boobu day neex lool ci yow. C'est parce que sa bis la, sa wërsëg tijjeeku ci lool. Nga toog jour yoo xam ne day dëgër këj, appel sax pour nga recevoir ko problème lay doon ci yow. Ku la jox doo ko gaaw a gis. Doomu aadama bu ne dafa am luy dox ci moom. Doomu aadama bu ne ak li ko yàlla cërale, ak li ko yàlla sédde, ak ay bisam, ak ay couleuram.
Ay couleur am, mais toppandoo Toppandoo gi bari na ci trop, ci surtout ci couleur yi nga xamante ne wax nga ko.
Ak ay saraxam.
Modou ba mu defee jaune, ñëpp def jaune, wala couleur day topp saison.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw, comme saison daaw, vert, jaune, rouge, drapeau Sénégal bi.
Mun nga bëgg nit ki am coxeel ci moom, gis ko mu def benn style rek, nga ñëw indi style boobu ci làmb ji, waaye.
Non, du style de.
Waaw.
Sa Touba, loolu du style de.
Xaaral, moom mu def benn tegtal, baal ma wax la.
Loolu yéen Waaw.
Mu def benn tegtal, nga ñëw def tegtal boobu. Waaye ndax tegtal boobu topp ko ba xam yow sa tegtal la wala déet?
Mais dañ leen koy digal.
Waaw, moom laa lay wax nag, parce que bëri na ci sëriñ soo xamante ni tey, Lamine, man mbër yi may ñaanal ñi may dégg, bëriwut ñu ma ciy jox ay bagages, ay takkaay nii fu ne ma takkal la ko fa nii, ñi ngi may dégg, laaj leen. Man sama ñaan la làmb lu ci ëpp doole Sarax la ak tegtalu làmb ji ak di waxtaan ak yow ci xel. Moytul lii, defal lii, bul jël sa bopp def ko ci lii, bul sonal sa bopp yenn voyage yi fu ne nga bëgg faa dem, del nelaw ba yeewul sa bopp.
Ah waaw, am na solo.
Parce que sport ngay def, ñaan da ngay sabab lu ñaan Yàlla, ndax jullit ñaan Yàlla mooy ngànnaayam. Dañ lay ñaanal Yàlla, waaye sëriñ bu la mën a léewtool amul. Dañ lay ñaanal Yàlla, la war lépp yaa koy def. Yaay léewtoo, yaay yor doole ji war a mën a bëre, yaay entraînement loolu ko may. Loo mën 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 football, ñu jox la bal bi nii, góol newut ci camp yi sax, boo tourné dóor ko ci 6 mètres yi, bal bi du dugg.
Maa la ko wax.
Ndax dégg nga ma, sabablu la loo mën a gis ci àdduna. Yére yi bi ñu la koy indil léegi, da nga ko dañ koo def ci mbuus. Sabab bi mooy lan? Yaa ko jënd ci mbuus bi, solal ko sa bopp. Kenn solo loolu.
Dëgg la.
Defar la ci gaa yi am ne la yoon baa ngi nii. Mi ngi mel ne gumba boo jàpp, jël téye ci bant bi, teg ko ci yoon wi, ne ko demal, mu war a tegu ci yoon wi, jàdd ci côté càmmoñam, moo fa jàddal boppam waaye bu ko ak nit nag. Boo bëggee ñu yóbbaale la, da ngay tegu ci yoon. Boo jaaree ci ñàll wi, da ngay naqaree yóbbaale.
Ndax am na gàllaaj yu wàññi doole adversaire bi def ko ci yow?
Waaw, day nagamal sidit. Am na takk yoo xam ne bu ñu la ko takkee, day sa adversaire bu neexee jàpp dëgg. Xam nga doomu aadama yëpp bokkuñu yem. Mi ngi mel na nopp. Am na jigéen ñoo xam ne mën nga leen a nopp fii ba Casamance, demal doo leen jàpp. Yàlla leen ko bindee, ci ay famille la ñuy doon.
Te takk duñu takk duñu naan peut-être.
Am waaw, te takkuñ naanu. Te am na ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne seenu rab moo dëgër bopp. Loo leen mën di def guddi bu balaa bët set ñu dindi ko tegal ko ko neex, wala ñu wan ko ko jëxëran mu gis ko. Am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo lu ñu la wax du dañ, te duñ ay sëriñ.
Loolu nit wax ci gént rek nga firi ko.
Wallahi la asim, dama ne la am na ñoo xam ne luñ la wax laax, bu ñu yeewoo luñ la wax du deñ, te duñ ay sëriñ. Dañuy yeewu na la lii ak lii, wala mbër mi day daan nii, nii la koy daanee.
Dama ne yow laax lu la nit wax ci gént da nga koy
Du ma firikatu gént.
Mais xam nga gént lu muy tekki.
Waaw, xam naa ay gént, mais dama ne la du ma firikatu gént. Te man li may wax rek chaque jour, man du ma tricher. Lu mu dul def dama naan la du ma ko def, lu mu mënut dama naan lii mënuma ko.
Làmb ak football, ban nga ci gën a liggéey?
Wàllu xëccoo moom lépp laay liggéey. Football, ñi ma ci xam ñëpp gis nañ, ñi ma ci gislanteel, équipe yi ma ci yor yëpp gisal nañ seen bopp. Ku ci dem daaw, koo ci jëflanteel daaw, ñëwaat na ren taxaw.
Sa Touba, làmb mën na am.
Dama bëgg ñu gën a xuus foofu nga nekk.
Non, fa laa jëm si.
Parce que Bëgguma nga génn.
génnuma fa de. Fa laa bëgg a jëm. Non, fa laa bëgg a jëm. Làmb mën na am nit ñi di takk, nit ñi di naan, wala nit ñi bañ ko def, ngeen ne lii suñu aada ak suñu cosaan la, mënu ci ñàkk. Comme par exemple Modou, am na ñu ne làmbatul, am na ñu ne daf ko war a def parce que làmb ak loolu moo ànd. Mais football bii ngeen bëgg a def mystique, Sa Touba, football ak mystique, loolu bu mystique bu existé woon ci football, est-ce que africain duñ jël coupe du monde? Espagne bi jël coupe du monde bi, yow xam nga ni.
Merci encore une fois.
Sondel saraxe wuñ ko.
Lamine, xaaral ma ñëw tuuti.
Waaw.
Lamine, mystique ci Afrique rek la am, nañ bàyyi xel loolu.
Waaw, mais Espagne moom defuñu mystique.
Waaw, dama bëgg ñu ñëw tuuti, ñu ñëw tuuti, nga déglu ma tuuti, Lamine.
Waaw.
Nit loo gëmul rek gëmoo ko.
Espagne gëmuñu mystique.
Xaaral tuuti ma ñëw tuuti, danga maa laaj daan. Wala yow de yaay répondre sa bopp.
Waaw, ñëwal.
Lamine, doomu aadama loo gëmul gëmoo ko. Yàlla lim def ci der bu ñuul la def ci der bu weex. Xam-xam bu mu may jullit bi, may na ko yëfër bi. Chaque jour ngeen gis ay tubaab yuy def ay kiraama, ngeen di ko gis nii, te may suñ borom la. Seen moroomi tubaab yi mënuñu ko. Ñu leen di jël ay documentaire di ko wane lii nan la mën a nekkee. May suñ borom la. Yàlla li may nit ku weex noonu la may nit ku ñuul. Ñoom am na lu ñuy jaamu, dañuy jaamu ay xërëm. Yow ni ngay jekkee jekke nuyoo def si jot def nii, noonu la ñuy jekkee jekkee def seeni mbir ñoom. Te am na ci lu ñuy dox loo xam ne loolu lañ gëm. Am na benn image bu ñu wanee Espagne, borom karaw gi, na ngeen dagg vidéo bi, ngeen jël vidéo boobu ngeen boole ko. Joueur Espagne la, avant match bi di commencer lañ wax, moo dem ba ci poteau corner bi, mu am lu mu génne ci kawasam, dugal ko ci kii bi, ñëpp di gis image yi di ko génn, mi ngi circuler ci internet bi. Beneen bi ci topp mooy man dama xam ay sëriñ yoo xam ne dañ doon ñaanal Real Madrid jamono yi muy tegale coupe bi, te nii may waxee yow ñu ngi yor Paris.
Sëriñ yooyu ana?
Ñu ngi.
Xanaa ay milliardaires lañ léegi.
Non, ñooñu Yàlla teral na leen, wax dëgg Yàlla, amuñu sax soxla Sénégal lu bari. C'est rare buñ fi ñëwee nii, buñ fi ñëwee kenn ki nag instant yi moom mi ngi fi parce que Déggante nañ démb, di ci nuyu au passage sama benn xarit Cheikh Omar mu nekk Dubaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fa lañ daje woon, kenn ki instant yi mi ngi fi.
Paris lañ yor wala ay joueurs yu nekk biir Paris?
Biir équipe na, équipe club bi ci boppam di ko ñaanal, ñu leen di fay xaalis bi wax tàll. Bii Real Madrid di tegale ñetti Ligue des champions yi, di tegale ay ñoon Chelsea, ay kii di leen dóor 3-1 3-1 yi tegaloo yooyu nga fi doon gis, ñoom ñoo leen yoroon.
Kon nga wax ñooñu.
Bi Côte d'Ivoire di jël kii bii passé, Coupe d'Afrique bële passé, ñoom bokkoon nañ ci ñi doon liggéeyal.
Ay sénégalais lañ.
Waaw.
Kon da ngaa bëgg wax daal Da ngaa bëgg wax ñooñu ñoom daal ñoo yor coupe bi.
Loolu mooy seen métier ñoom.
ku leen neex jox leen.
Non, du question ñoo yor coupe yi.
Ah si, parce que ba Real di neexle ba Paris di neexle Ah, ba Manchester di neexle, bu Côte d'Ivoire di jël.
xaaral, ci ñaan yàlla nga wax, waaw. Non, waxuma Manchester de.
Maa ko ci boole.
Ok, samay wax kenn du ko yàq. Real Madrid laa la wax, bi muy tegalee Ligue des champions, trois Ligue des champions yi tegaloo yi, moment yooyu ñooñu ñoo leen yor. Xam naa ci ñetti nit.
Noonu lan lañ wax.
Xam naa ci ñetti nit.
Loolu lañ la wax.
Non, du loolu la ñuy wax de, ay preuve laa gis. Man xam nga man kenn mënu maa nax ci ñaan, du ay waxi kese. Danga may wan ma gis, ma xam ne lii mu ngi ci yow. Te it man it ñoom it kenn ku ci nekk ma am lu ma jëflanteeg yow, ñu toog nga xam ba xam Sa Touba mi dara mi ngi ci moom wala déet. Lamine, ñaan yàlla amul lu mu amul ci àdduna laa la wax.
Lu mu mënul.
Te amul lu mu mënut itam. Sarax it amul lu mu mënut, luy fang dee bàyyiwul dara.
Ah bon?
Mais sarax, mais tamit sëñ bi nañu dellu si waat xel yi. Kenn ku ne am nga sañ-sañu ne gaw ma lii, loolu moom yow la engagé. Parce que am yàlla mi ñu sàkk. Ñëpp xam ne yàlla am na.
Am na ñu Léegi nit dina war a dee, yàlla na yéex, maar day taali nga def ay sarax.
Am na ñu ko gëmul.
Dundaat ñaata fan?
Sarax fang Sarax laa luy fang dee bàyyiwul dara.
Ay ñaata fan la koy
Sarax day fang dee gu ñaaw. Sarax day fekk ku tot sonn lool mu yëkkati ko. Sarax day fekk bunt yi tëju mu tijji ko. Sarax day fekk nit ku umu mu dindi leen gàllankoor yi nekkoon ci moom. Sarax day fekk nit ku feebar ba tëdd ñu ne dootul jóg. Sarax yëkkati ko. Ndax dégg nga bu baax lu mu la wax nii?
Bu baax.
Suñ borom ci boppam moo digle jaam yi di saraxe. Ndax tey imaginel sarax bi, waxuma la sax ki nga koy sarax. Lamine, imaginel nga bett borom kër gu toog nekk ci njàqare loolu, nga jël sarax te yàlla rek tax, jënd sa saakub ceeb, sa bidon diwlin, ñëw jox ko ko te yàlla tax, sarax ko ko. Lan la la ci yàlla mën a fay?
Waaw, loolu beneen affaire la.
Musiba yu bëri di ñëw ci jaam, yàlla sama borom bi di ko fang sa kanam, sarax bokk na ci li ciy dimbaleeb jaam. Ku la gën a ñeme sarax moo la ëpp aw yiw, moo la ëpp barke, moo la ëpp wërsëg. Fii laa la koy waxee tey.
Léegi yow ñooñu nga xam leen ñuy jox ay Real ay coupe comme ni nga ko waxee, man doonte man jàpp ma ni.
Néew ma la ñu jox ay Real coupe.
Doonte man jàpp ma ni ñoo leen doonte man jàpp ma ni ñoom ñoo jox Real coupe bi.
parce que
Doonte man jàpp ma ni ñoo jox Paris coupe.
Non, foofu laa jëm si foofu laa jëm si Xaaral, xaaral.
Waa léegi lan moo tax Sénégal mënuñ ñooñu mënuñoo jàppale Sénégal?
Lamine, émission la ñuy wax.
Waa léegi lan moo tax ñooñu mënuñu jàppale Sénégal?
Dañuy liggéey, dañ leen di Ñooñu dañuy liggéey, dañ leen di fay.
Fa laay waxee.
Sénégal kenn woowu leen fay leen. Déglu bu baax li ma lay wax nii.
Non, mais am na loo xamante ne yow sa conscience bu tranquille, sa réew di xëccoo nga ne dañ may fay.
Waa Lamine. Lamine, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga ne mondial bii passé nii, amul équipe bu fi gën Sénégal? Bu caaxaan jeexee rek, dëgg dëgg coow li mun naa bëri nii de. Ban équipe moo fi jàpp Sénégal di ko humilier ci football, nga xam ne kii daf ñoo téye, mën ñu humilier ñu, duma ñu facilement? Sénégal même boo ko dee gagné, da ngay gis ne da lay football ba ngay naan erreur yi li ñuy def, dañ naan changement yee ñu def léegi moo ñu yóbbee, léegi moo ñu yóbbee laa. Kon am nañ équipe bi ko war.
Mais est-ce que am nañ coach bi ko war?
Waaye ndax ànd bi.
Coach bay jiitu ànd bi.
Coach bi moo ñu jëlal Coupe d'Afrique.
Ci Afrique.
La ca na, xaaral ma wax la rek. La ca biir lam football Coupe d'Afrique, moom la football Coupe du monde, moom la football France première mi-temps encaissé wut bitam, moom la football contre Norvège dugal ko ci camp 2 bi, moom la football contre kii nu mu tuddati Iran dóor ko 5-0, moom la footballaat contre Belgique mu ne ko 2-0 ba 85e minute, 86e minute ñu remonté ko.
Coach si gagnant.
Waa xaaral, xaaral ma expliqué la. Dama ne la gis nga bu xol yi àndul ñoom avant ñuy jóge fii, yéen ñëpp Sénégal yëpp gis ngeen, gis nga am réew bu ñu mënuñu dem wuti ji dara, seeni xol yi àndut la ñuy wuti ñu bëgg koo am, mënta ne, c'est impossible. Déggoowuñ seen biir, juboowuñ. An tey Pape Thiaw ñëpp a ngi koy blâmer, mais Sénégal nañu dañuy fàttali ko bu yàggul rek, ñëpp a ko fi doon tagg. Keroog bi Sénégal war a football ak Maroc ba problème am, sa Pape Thiaw jënd joueur yi, ñëpp a apprécier ci moom, ñëpp taxaw. Te première année bi mu ñëw jël, dafa jël coupe, toog ñaata match jëlul défaite. Mais bu demee ba am ay détails ci biir entraîneur ngay dem di dem mondial, fédération na fi Mu ñu jëli ji xaalis Coupe d'Afrique, xaalis bu weex tàll, ñëw indi ko ci réew mi, muy dem mënuñu ko fay, di am ak moom ay problème contrat. Am na loo xam ne rancunier des fois mu am sa diggante ak nit ki, ay détails yu ndaw am ci seen biir, ñu naan fédération bi juboo nañu ak juboowuñu. Am na yoo xamante ni ñoom ñoo waroon a xool ne lii intérêt réew mi la, kii waruñu gën a gore, ndax bu doon tubaab la buñ jëli ñëw bala ñoo dem ak moom fenn, li ñu war a def ak moom dañ ko war a def ak moom. Nit nag jege kiiraay la, lu la jege lu ne doo ko jox cër bi moom.
Ñi yow sax ñooñu tamit waroon nañ xam ne coupe du monde bi intérêt réew mi la, ñu leen di ñaanal.
Mais yow defal ndànk nag Lamine, sa bitig bi boo ko tijji woon fii, yow boo tijji woon bitig nii ci koñ bi, ma di la romb chaque jour di dem di jëndee bitig bi nga dendal, est-ce que da nga ma woo naan ma kaay ma lebal la wala kaay ma jaay la? Sëñ bi, réew mi moo tollu tut foofu. Nit ki liñ la boole rek ngay bokk. Xam nga ñun li ñu ci fekk ñun nii en tant que sénégalais, ay nit yoo xam ne dañ lay bëgg, yaakaar la, saa loo gis ci lii, loo gis ci laa, jàpp leen ci, def leen lii, def leen laa, bokkut ak ñi nga xam ne ñoom dañoo koo jël am fulla ju toll ne ku leen fay ñu liggéeyal la, ku leen fay duñ la liggéeyal.
Ku la yóbbu woon mondial bi di nga jël coupe bi? Ku la yóbbu woon mondial bi di nga jël coupe bi?
Néew ma dinaa jël coupe de.
Waaye di sori lool.
Li ma ci mën dinaa ko def ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, ndax nag jël ndam ci loxo Yàlla suñu borom bi leen, waaye sabab bi nga nekk ci def li nga war a def lépp. Lamine, ñun dafa bëri ay failles yu doon am, parce que dafa ay bëri gars yi, ay kilifa yu ñu amal problème bi ñu jógee ci mondial bi, ci Coupe d'Afrique bi, ay détails yu bëri am ci. Ngay gis Sénégal di jël ay bii yoo xamante nii yow da ngay toog sax naan lii lan la, nu mën a nekkee nii, bii ni mu gaawee nii lan la, comme nawetaan da ngay jékki-jékki rek gis bal bi ci camp yi Sénégal yi, gis ay erreur yoo xam ne da ngay leer na lii Sénégal, c'est rare, c'est rare Sénégal daan football di jël ay trois bii ci benn match.
Loolu ay def-def la kon.
Yàq-yàq da cee am.
Ay sëriñ.
Yàq-yàq yu bari sax, waaw.
Ay sëriñ ñoo koy
Yu bari ma xam ci ay joueurs yoo xam ne dañ leen téewoon, bu ñu leen joxoon penalty ci match bi sax duñ ko dugal, ñuy dem mondial ba ñëw te kenn dàqu leen a dugal, duñ gis kaa yi. Dafa am ay réalités yoo xamante ni buñ la koy wax yow fii ak doxoo ci wala gëstuwoo ko mënoo koo xam.
Ñooñu Ñooñu xam nga ne ay saay-saay la.
Mais yàqante dafa am. Ah waaw, mais lañ xam nga des fois nit ki nga seq ak moom loo xam ne xolam rek lay topp te war baaxul. Te loolu du ci football kese la am de, dafa am ci làmb. Da ngay gis ñu jege mbër dem waxaalee ko sëriñ, mbër ma du yëg de, suñ daanee lii ak lii ak lii ak laa, làmb ja jeex, sëriñ ba du leen déggaat.
Ça làmb ji ku ci gën a taxaw instant bi mystiquement?
Ku ci gën a taxaw mystiquement, ah loolu nag day xaw a naqaree waxe, parce que dafa am ñaar ñoo xamante ni jiitu leen ci mystique yombul, te ñoom ñaar ñoo war a bëre, muy Franc ak Reug Reug.
Jiitu leen ci mystique yombul.
Waaw, yombul de, jiital leen ci mystique nii yombul de, parce que dañoo xam code yi.
Jiital leen mooy lan?
Maam jekku leen mystiquement nii rey leen bañ dee ci làmb yombul, ndax dañoo xam code yi te dañoo miin île bi.
Mystique lañ ñoom, mystique la ñuy daane nit ñi wala seen yaram dafa gën a seen yaram
Dañ koy mottali ko protéger wu, parce que buñ protéger wu toon.
Waaw, ñoom est-ce que mbappat bi nekk ci seen yaram bi, bëre bi nekk ci ñoom ak seen âge daane wuñu gars yi noonu?
Am na ñu leen du jiitu woon ci mbapat, te fii ñu toll ci làmb ñooñu tolluñu fi.
Parce que ñooñu dañu màgget léegi.
Waaw, déglu ma xam may duggoon nañ ci làmb. Xam nga ñii tey dañ leen a jàpp ci làmb, jàppati leen, ñu dund ci làmb lu ne, ñu ñëw ci làmb ñu nelawal leen, ñu dem ba xam. Bu doon loolu kenn du ci taal sa oto dugg ci àll bi, wala ngay wut équipe boo xamante ni ñoo yor sa côté social. Des fois nga ñëw ci làmb doo xeex doo bëre. Des fois nga ñëw ci làmb ñu jàpp sa tànk, ngay xool foo tëdd tëdd, yow ñi ànd yow dañ naan lii nan la mën a nekkee, yomb na trop. Sa xel des fois dañ koy tëj ci biir géew, nga ne ci biir géew bi de nekk mel ne ku nekk sa kër, dañ lay daan ba pare ngay laajte lan moo xew, lan moo damaa daanu.
Pourtant parfois nga la waaw, peut-être ku nekk ak sa gis-gis ak sa xam-xam fi mu toll. Am na ñoo xamante ne dañ naan Siteu Am na ñoo xam dañ naan Siteu ëpp gàllaaj, Coen si mi doon nañ ko fi jiiñ, parce que parfois gars yi dañuy jékki-jékki rek jiiñ benn nit gàllaaj.
Dafa am làmb yoo xam ne mystique du ci feeñ. Xam nga Siteu.
Waaw.
Bu ñuy wax ci côté mystique bi may waxee man, fi may waxee. Ci ñaar ñee ak fii bokkul. Parce que Siteu bokk na ci ñi nga xamante ni bu dee ngemb laa ngemb, bokk na ci ñi ko ëpp ci làmb ji. Kooku moom umul sax ma dem te ñëw, te képp kuy bëreeg moom di nga daj ay coono. Waaye nag day bëreeg mbër bu naqaree jàpp it, Muy Salif Sakho. Te ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon seen premier combat. Ñëpp dañoo gisoon victoire u Siteu. Sa Thiès dund ci ay tolof tolof, def ci ay soog ci durant combat bi. Dem ba ay nitam yi koy jege sax dañuy xaw a jaaxle ci làmb ji, mu ñëw daan. Mais Siteu moomu ak Siteu mi bokkul. Te waxoon naa fi ne leen Siteu léegi doonatul gone kenn ci làmb. Day topp làmb, li ko làmb ji laaj, li làmb ji laaj lay def. Néewatul doole, fa ñu wutee di doole am na accès di fa dem di ko wuti. Relance bi mate na ko, jot gi mate na ko. Te beneen bi ci topp mooy li gën a jafe mooy njool moo xam ne loxo yi day dox, day dóore, soo dóoree day fayu. Te croche yi muy dóor day dal.
Bokk na ci ñu ëpp ngemb. Franc, Reug Reug, ñoom ñaar waxoon nga leen, ñoom ñaar kan moo ci gën a taxaw?
Kan moo ci gën a taxaw? Noonu dañu bokk nag taxawaay. Taxawaay bi nga xam ne li tax bokkuñu ko mooy li commencé fii ci ndigg li.
Mystique maa ngi ciy
Waaw, xaaral ma wax la, li commencé ci ndigg li jëm ci kaw, Franc da cee fort.
Yaa ngi ci bëre de instant bi.
Ci côté mystique nga may laaj?
Waaw.
Kan moo ci gën a taxaw ci côté mystique?
Waaw.
Non, côté boobu moom du ma ci sori.
Da sori wala xamoo ko?
Non, du ma ci sori, dama ci dul sori rek, wax dëgg Yàlla.
Mës ngaa dugg kër mbër, war a bëre ak mbër, dugg këram?
Comme sama kii war a bëre moom ma dugg këram.
Waaw.
Waaw.
Biir këram?
Waaw.
Kan la? Comme weesu na.
Non, loolu la.
Non, weesu na.
Bàyyeeguma làmb. Bis bu ma bàyyee làmb, buñ toogee fii dinaa dama lay du ma ci wax, du ma yem ci wax kese, dama lay won ngay gis.
Sa Touba, sa digganteeg Yàlla, da nga dem Dionewar bi ngay bëri, bis Modou Lo di bëri, sa digganteeg Yàlla, à 3 jours du combat, jour open press, da ngaa dem Dionewar.
Déglu ma wax la, billaahi wallaahi wataalaahi ak màggalug Sëriñ Tuubaa gi, Yàlla bu ma ko fekkee, dem naa Dionewar.
Jour open press dem.
Da nga maa laaj ba xam dem naa Dionewar wala dem ma Ci lan laa demoon?
Waaw, jour open press bi laa wax.
Du ci kaawu làmb ji.
Non, dama ne ndax ci jour open press bi nga dem.
Dama juwaloo ak ñoom dugg biir Dionewar.
Ci même jour.
Xam nga man li ma lay wax lu ne preuve la. Man mosuma yéeg gaal di dugg ay île. Ki ma àndaloon, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que loolu moom passe boobu tourné nañ ko. Ñoom xam nañ ki ma àndaloon, ndax bi ñu xoolee ba gis ko, xam ne kii mbër la te Joal la dëkk te Parcelle la dëkk, xam nañ ne kii am na accès ci dëkk bi. Beneen bi ci topp mooy gaal gi nga xam ne moom mu yóbbu. Ñoom bi ñu demee ba identifier gaal gi, xam nañ kan moom moom gaal gi, te xam nañ borom gaal gi fi mu dëkk. Ba ñoom am na ay détails yuñ waxante ak moom bu audio yi yegg ci man.
Est-ce que xam nga doon xaru?
Ki ne tente rien ne gagne rien.
Buñ la jàppoon ci géej lañ lay suuf.
Ah, loolu d'accord naa. Nit ku nekk ak sa métier. Xam nga dëkk boo taxee ne.
Donte jaru ko nag, donte jaru ko.
Non, làmb la woon. Xalal làmb ji moo tolloon foofu rek. Man Dionewar am naa fa ay nit yoo xamante ni tey ba làmb ji jeexee ba léegi maa ngi ñoom relation yi rafet lañ seq. Dara ñaawul sama diggante ñoom. Lii làmb la woon. Tey Siteu man ko moo ma ko doon seqal barki Demba Ndiaye bi mu xewlee, damaa taal sama oto dem ca xewam, fekk fa waa Dionewar yeeg yëpp, saafuwanteeg ñoom, kaf ak ñoom, ree, fekk fa ay ndijaayam ñu toog nii di waxtaan, dugg ci néeg yaayam ñu toog waxtaan. Loolu ay kii la woon rek, dara ñaawul sama diggante ñoom. Te làmb ja làmb naa ko ba mu jeex, kenn mësul gis sama làmmiñ ma wax ci Siteu.
Mais Sa Thiès moom da nga doon dugg ci ay vie privée am naan day
Non, Salif xam nga dafa doon mbër boo xam ne dafa am fu ñu jaar. Dama indi Zarko mu am ndam ci kawam. Xam nga des fois nattu mënoo të ñëpp. Mi ngi mel ne Balla Gaye daan na ñëpp, ñoom mënuñu daan Eumeu Sène. Modou Lo xoolal, daan na ñëpp, mënu daan waa kër Double Less. Eumeu Sène daan na ñëpp, mënu daan Modou Lo. Des fois loo mën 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 mën, day am ñoo xamante ni say nattu la ñuy doon. Salif, dama indi Zarko mu daan ko, mu war a bëri ak Modou. Ma toog toog, ma ne kii nan laa mën a def ba gën ko perturber sax ba pare, avant tout psychologiquement, door a mën a làmb ak moom. Ma commencé dugg ci yenn détails yi man ak moom, moom it mu doon saay-saay ne Sa Touba fii mu bëgg a yóbbu, xaaral ma dugal ko fa moom, daal di ñëw def émission, daal di may tàkkale ba pare dawaat jénn. Ba ma jénnewaatee, yaakaar naa sa émission la woon, ba ma tonte ci indi ci ay leeral boobu, loolu rek la ci jublu woon pour déstabiliser moom ni ma koy déstabiliser, moom mu mun a concentrer nekk ci jàmmam. Parce que demoon nañ ba xam ne Sa Touba mi li muy wax nii fan la koy jëlee, parce que maa Ibrahima ndeysaan maa ngi seetaan ma di ko wax, mu ne moom dafa demoon ba dafa jaaxle, mooy Mara bi mu fekk ji woon Gambie, ndax nee na man heure yi ma doon wax te heure yooyu moo am ak jour yi, nee na loolu moo ko jaaxaloon. Fan day dem ba naan kii fan la war a mën a jëlee lii. Mais loolu yëpp làmb la. Nit ki li doon sa métier faaw nga maîtriser ko. Li doonoon sa métier mënoo ko maîtriser. Gis nga émission bii ngay def nii, lii nga may laaj ak question yi nga may laaj, boo fi tegoon keneen ne ma Sa Touba yaa koy def émission, du ma ko mën a laaj parce que du sama métier.
Jërëjëf sëñ, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla rek. Lamine, ñun ay gor lañ te ci ngor la ñuy dund, ci la ñuy dee. Amuñu sens interdit fenn.
Macha Allah.
Fépp fu ñu bëgg a dem dañ fay dem, ndax lu rafet la ñuy dund ak nit ñi, lu rafet la ñuy wax ak nit ñi, lu rafet la ñuy jëflante ak nit ñi. Wax naa la ko sànq ne la làmb day weer sëriñ. Ñaankat bu ci wóolu sa bopp, wàccal ci géewu làmb nga xool.
Te ñoom ñëpp yaa leen man.
Dama ne la ñaankat bu ci wóolu sa bopp, wàccal ci géewu làmb ñaari yoon, ñetti yoon nga xool.
Moom koy défier nga leen moom.
Beneen bi topp mooy Lamine, ngir laay war a suuli, seetaan naa Pape Sidi Fall mu wax ko, dajale leen ñu ñun ñaankat yi. Ngeen Ngeen yóbbu ñu.
Naa leen dajale.
Man waxuma ay dajale, xam nga taxaw di wax naan mën naa lii dafa yomb.
Non, dama leen di dajale fii, dajale leen feneen.
Man xam nga lan laa bëgg Xam nga lan laa bëgg. Yéen am ngeen kàddu. Hôpital yaa ngi fi, bëri na ay malades yu fa tëdd yoo xam ne li leen dal du feebaru hôpital. Déglu bu baax li ma lay wax. Ñaan leen audience bi ngir laahi wa rasuuli, ngeen tànn ñu ku ci wóolu boppam, ñu taxaw ngeen xool. Bu ko defee ngeen mun ñoo défier ci kanamu Sénégalais yépp ñu gis. Parce que gis nga dafa am loo xam ne Lamine.
Procureur da ciy wax de.
Loolu laa bëgg.
Loolu la wax procureur.
Foo déglu la, dama ne loolu laa bëgg. Gis nga mën naa lii, mën naa lii te mënoo ko, dañ ko war a saytu bu baax a baax.
Jërëjëf. Kontaan Waaw.
Ndax dégg nga baax na. Man li ma ne gëm naa ko, wóolu naa ko, doyloo naa ko, tax xam naa bu baax ci li ma nekk. Jëflante naa ci ak nit lu du benn du ñaar, ay nit yu dëkk fii nekk ak man, ay nit woo leen jox leen ay témoins ci man, ci fu ma jaar ak ñoom ci lu baree bari. Li may wax chaque jour rek, nii laa mel, jërul wax nit ñi. Soo doxee nit ñi xam ni nga mel. Ay waxi kese taxul nit ñi xam la.
Dëgg la.
Man mosuma leen maa gis ma toog def taal samay caméra wala ay caméra wër ma, ma teg samay bagage naan lii laay liggéey, kaay leen ku ñëw ma defal la lii, ku ñëw defal la. Nekkuma ci loolu. Ñama doy loo di jëflanteeg man, ku ma ci woo da nga dégg loo mosul dégg, ku ma ci jëflante li da nga xam ne jëflante na ma ak yow.
Macha Allah.
Beneen bi topp mooy biir buy metti, faj naa ci ku ko am ak moom 12 ans, 12 at mu def ko ak moom, fu ne mu dugg fa, dem ba jaay léppam ba mu jeex takk, yorutu dara, ma dindi ko ci moom ba mu set wecc. Faj naa ci nit ñu naroon koo opéré ba joxoon ko rendez-vous, ma dindi ko ci moom ba mu set wecc. Faj naa ci ab alkaati boo xam ne amul fu mu demut ak moom, bëgguma tudd tur, mi ngi may seetaan. Façon doomu aadama boo xalaat laa wax ci jàngoro yu bëree bëri yoo xam ne nit da koy dund, ma di ko dindi ci moom, te mosuma taxaw ci internet naan lii laa la. Lamine, man li may jëflante ak ay doomu aadama yëpp, bu fekkoon lu may posté di ko dugal ci samay page la ak yooyu,
Dëkk bi toj.
Dina bëri ñoo xamante ne dinañ noppi.
Waxtu bi xoj nañu.
Mais sant naa Yàlla bu baax, di santaat encore une fois Modou. Ci moom lay commencé, ci moom laay am, muy Modou Lo. Lamine, li ma la wax sànq laa lay waxaat, man gor laa te Modou daf ma ji ngor. Tabaski gi passé moo ci mujj. Ibulaay xarañ loo mu mat na ma seere. Dama jekki-jekki mu woo ma téléphone, mu ñëw ba këram, mu yëkkati xaalis bëri jox ma, jëndal ma xaru tabaski. Na ko Modou li dafa bëri, mu ma saax bu bugguma sax di seq yow ay jox ngay wax, parce que li may defal ba àdduna yëpp di ci teg seen bët, ak fi ma féete ba àdduna yëpp di ci teg seen bët, gor sunu gor la mun a doon. Te loolu sant Yàlla la, ndax bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk. Aw ma fayam, muy nit ku gore, nit ku reconnaissant, nit ku xam àdduna, nit koo xam ne mun ngeen a toog pendant une heure de temps, Modou Lo du la wax mukk lu intérêt nekk. Lim lay wax lépp sa intérêt lay nekk. Moytul lii, defal lii, del xool lii, del teg sa tànk fii kese. Waaye man Modou Lo defal ma lii wala waxal ma lii, doo ko dégg ci làmmiñu Modou. Lim lay wax lépp njariñ sa njariñ lay doon.
Am na solo.
Di sant sama nawle ñaankat yépp ci réew mi. Képp koo xam ne dégg nga ci man lenn lu la tuuse wala lu la naqari, maa ngi la koy jégalu ngir jëmmi Seydina Mohamed, ndax ab jaam laa te nit matut. Yàlla rek moo xam, ku dul juum amul.
Ku dul juum amul.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu itam PDG Mansour Ba. Muy nit ku baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku reconnaissant la. Maa ngi koy nuyu, di ko di nuyu staffam bi nga xam ne ñoo ko wër yëpp nag. Ñoon Boy Naar, assurance Demba Jama.
Staff bi rek.
Staff bi yëpp rek, bàyyi ma kenn. Maa ngi koy nuyu. Noonu laay nuyoo itam suñu papa.
Père Ba.
Père Ba, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Père Ba, parcelle parcelle am la. Père Ba, bu parcelle neexee, Père Ba din mun na ko neexal, bu parcelle naqaree, Père Ba mun na ko naqaree, parce que ñëpp ay doomam lañ.
C'est vrai.
Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk ay cëram ci barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy nuyoo itam Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye, Kanji production, promoteur yi ne ci làmb ji yëpp rek, Modou Baye Fall, Ibou Laye samay xarit, Modou Baye Fall di nit ku baax. Démb place am bi nekk Malika fa lañ yendu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Mais damay nuyu au passage koo xamante ni kenn la ci muy Abdoulaye Lam.
Abdoulaye Lam.
Nekk États-Unis. Aw ma fayam.
Waaw.
Képp ku taq ci man, damay gis ne daf lay jàpp.
Macha Allah.
Mbër bu mu xam ne kii sama nit la sax, bu amee yow relation sax, ma ngi lay jàppale ci lu ma yëgul.
Macha Allah, loolu tawfiq.
Kontaan naa ci trop nag ci geste bi Modou Lo def, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi, bi ma ko présenté, ñoom ñaar ñu xamante, muy sonn ci Modou, di daj ci moom lu ne. Keroog bi Modou demee États-Unis, daa bàyyi lam jàpp lépp dem seeti ko këram. Mbégte moomu ma Modou defal rek doy na sëkk man sama àdduna, parce que sama nit mu ne ma rus naa dugg foofu ba jénn te dew ma seeti ko. Loolu rek dafa doy sëkk. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di nuyu Pathé Ciss.
Pathé Ciss l'international.
Di nuyu Demba Jama xaritam.
Demba Jama.
Di nuyu Mohamed, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jaajëf Sëñ Satou Ba.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di nuyu itam sama copain bi ma àndal muy Góora.
Góora, waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax, di sant.
Dama laa suturaal sax parce que téléphone bi gis naa ci loo xamante ne moom bu ma ko génne woon fii, xam naa ne bu ma ko waxoon fii tem ñu génne la Touba. Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Vraiment
sama waay nga, sama waay nga. Tey moom fu nee naa foog ma def ak yow confrontation. Xam nga am na ñoo xam ne man mënu ma def ak ñoom confrontation, mais yow man mën naa def ak yow confrontation. Di kontaan ci Amar bi nga xamante ni moom moo géré woon lépp, technique bi, son, lumière, ah caméra, moo monté, moo def lépp daal. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare, di nuyu nag sama waa ji moom moo ñibbisi na borom États-Unis, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziare, di ko wax nag à la une kon foog ñu kii ko.
Si Jesner.
Ousmane Si, waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Vraiment.
Ah waaw.
Moom sag màggal, wax dëgg Yàlla, day bokk ci ñi may jàppale ci màggal gi bu baax a baax a baax a baax.
Loolu am na solo.
Si Jesner maa ngi koy nuyu, di nuyu fu Fuuta production, di nuyu itam sama xarit Jeylaani.
Jeylaani Puy.
Jeylaani Puy, ñu ngi koy ñaanal jàmm, nit ku baax, ku reconnaissant.
Waaw.
Ku am jàmm, ku mën a waxtaan ak doomu aadama, ku am yéene ci Sénégalais yi, surtout ma lutteurs yi Sénégalais yi.
C'est vrai loolu.
Jeylaani, Yàlla na ko Yàlla fay, moom ak Fuuta ak frère yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi Ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbal alamin. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu Go Fay.
Go Faye.
Ca parcelle. Ñu ngi koy nuyu, muy nit ku baax moom it, di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom te Yàlla na nga ko bës it. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla baax a baax, xew wi mu jógee. Tout tànk bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Mag mu am diine, am lislaam.
Allahumma amiin.
Ci barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, ah di kontaan ci waa Kër Sega, di waa kontaan aussi ci waa Jandeer. Ah Amadou Mame Diop, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Amadou Mame Diop, adjoint au maire fële ca Jandeer, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Waaye nag du ma dugg Jandeer te nuyu ma tamit sama waa ji Pape Dieng, l'homme social, doomu ndeyu Laay Pythagore, responsable politique. Di kontaan ci Amar, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allahu rabbi ak beneen invité ci Lamb sans filtre. Jërë ngeen jëf.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la surmasse, hydrogain wala Desene Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yoo la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allo copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek.
Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer ah. Et puis xanaa danga ko gëj a yónnee xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?